Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi alladi alquranu qad nasala minhu ibtidaai wa arju indahu nusula. Subhaana rabbin karimin jaadali karaman bi an ulazima quranan hudaahu jala. Ñoo ngi siyaare bu baax waa Touba ci kanam yëpp, di siyaare ahlul quraan yi ñëpp. Tey ñu ngi fi ñëw ci turu Sëñ Abibu mi jiite liggéey Touba ci kanam bi, ak ci Sëñ Abdou Lahad mi topp ci moom, ak Sëriñ Mamour mi jiite administration Touba ci kanam. Waaye spécialement en tant que nun responsable lu scientifique et culturel bi nga xam ne moo boot liggéeyu daara yi bokk ci, ñu ngi fi ñëw ci turu waa scientifique et culturel, fekk fi Sëñ Amadou Fadel Niang mi nga xam ne Yàlla def na ne suñu daara ji mooy daara numéro 1 ci daara tànneef yi. Tey nag ñu am ci lu spécial ci gone yi nga xam ne dañoo dare woon ci daara ji, ñu am ci ki njëkk a identifié mu wàccee fi alquran, muy lu am solo ci ab jullit. Waaw, faqra'u ma tayassara min alquran, ni ngeen ko waxee dem. Kii moom Yàlla defal na li gën a jàppandi ci li gën a kawe ci li nit ki mën a jël ci alquran, suñ borom jox na ko. Donte suñ borom ci biir alquran joxe na ay ngànt yu bari, ni ñu ko borom xam-xam yi leerale toujours. Am na ñoo xam ne ngàntam alima an sa yakunu minkum marda, loolu ngànt la. Am na ñoo xam ne feebar mooy dox seen digganteeg, mën naa am li jàpp ni ci ñoom mooy duñ agsi ci wàcc gi. Am na ci ñoo xam ne wa axaruna yadribuuna fi l ardi yabtaquuna min fadlillah, dañuy yeex a dal liggéey bi ñuy jànkonte ci liggéey àdduna yi, war ñu war a féete société yi ci yeneen i secteur, tax na duñ agsi ci fii mu agsi ci wàcc alxuraan. Wa axaruna yuxaatiluuna fi sabilillah, am na ci ñoo xam ne mën naa am fi sabilillah yi nekk nag ci ñun yaatu na. Bu njëkk mooy ñi daan jihaat ak ñi def loolu, léegi nag fi sabilillah yaatu na ci secteur yu bari. Waaye li am solo rek, faqra'u ma tayassara minhu. Toujours nit ki alxuraan danga caa war a jël li jàpp na ci yow. Ñun nag ci daara ji, Yàlla def na ne suñ daara ji noonu lañ ko sose. Loolu mooy cosaan li, mooy toujours dafa am diir bu fi nit ki am, bu at yi matee ñu jox ko li jàppandi ci moom ngir mu yóbbaale ko fa mu jëm. Dañuy bëgg nag li nga fiy jëlee toujours, li ngeen fiy jëlee mu nekk alxuraan ju leer joo xam ne da nga ci mën a jullee, da nga ci mën a jaamu Yàlla. Waaye nag du nit ñëpp a war a mokkal alxuraan. Loolu Yàlla bindewut noonu doomu aadama yi. Ñii dañuy mokkal alxuraan, ñii mokkal wàllu maçon, wàllu tabax, ñii mokkal wàllu menuisier, ñii mokkal wàllu informatique, ñii mokkal wàllu tailleur. Bu ko defee ñooñu ànd pour mën a tabax société bi. Yéen ñi nga xam ne nag Yàlla defal na leen tawfeex, ngeen ay gone dale tàmbale seen àdduna ci jàng alxuraan, bu ngeen ko jiitalee Yàlla da leen di barkeelal. Bu ngeen ci jógee laneen lépp loo xam ne dugg ngeen ci loolu, am ngeen chance bu rëy. Am na ci yéen ñoo xam ne dañuy doog a fere iji rek, am na ñoo xam ne dañuy doog a toll yu sàbbi. Pourtant léeg-léeg nga gis koo xam ne mën na la bàyyi wala mu mat la maam ci biti, koo xam ne boo ko tijjuloon téere bii di alxuraan, suñ borom defalagu ko tawfeex mën koo liiral boppam. Ci Yàlla dimbali na la mokkal nga saar yu bari. Am na ci ñoo xam ne mokkal nañ xam ak sàbbi xisma rek lañ mokkal, buñ ko xeeb, looloo jàpp ne gun ci ñoom. Am na ci nag koo xam ne tey muy Sëñ Bàcci Njaay, waaw, Sëñ Bàcci Njaay kaay, moom Yàlla defal na ko tawfeex ju rëy, mooy alxuraan jëpp jàppandi na ci moom ba mu wàcc ko. Ñu koy ñaan, ñu koy encouragé nag, di ñaan suñ borom cat ba ñoo jiitu ci moom, ba yéene ji Touba ci kanam amoon ngir njàngum alxuraan tasaaroo jàppandi ci mbooleem gox yépp, mu nekk ci exemple bu leer bu am solo. Moo tax man moom lii mën naa ko tàmbalee ci moom, donte Touba ci kanam nag dana la jàppale ci, dana la sagal ci lii tax nga mën a wéy ba mokkal alxuraan. Kaamil bi riwaaye Wars la, gis nga ko, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yàlla moo waxoon ne téere bii di alxuraan ni mu ko wàccee la waatee ne dana ko téye noonu, dana ko téye ba du kii. Téere bi man maa la ko jox, dina ñaanal suñu borom mu defal la barke nag ba nga mokkal, ba nga fexe ba mokkal ko, bind ko andi. Waaw, du loolu moo waraloon tey ñu ànd ak communication Touba ca kanam ngir ñëwal leen fii ci daara tànneefu Gédé, seet si suñu doom ji nga xam ne Yàlla def na tawfeex ci moom tey bu jàng alxuraan ba wàcc ko, di ko ñaanal suñu yeneen doom yi ci des yëpp ak suñu jarbaat yi fi nekk.
Suñ borom defal leen tawfeex ngeen jàng alxuraan ba mokkal ko, sagale seeni waajur, wala ngeen jàng alxuraan ba wàcc ko, sagale seeni waajur. Li taxoon ñu leen di indi ci daara yi ngeen def ko. Bu ngeen mokkalee alxuraan, bu ngeen wàccee alxuraan wala ngeen mokkal ko it, leneen li ci toppaat Yàlla man leen ci defal barke. Loolu ñun ñu ngi leen koy ñaanal.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara. Ñoo ngi fii ci daara yi tànneef Touba ci kanam di nekk Touba Guédé. Mu nekk daara ji nga xam moom lañu njëkk a taxawal ci Touba ci kanam. Ba mu ko defee lay ëppagul 2 at. Ñëwaat fi tey nag di sargal si xale boo xam ne dafa wàcc, te bu mu fi ñëwee fii la dale ba wàcc nag tey alxuraanul karim. Kon ñoo ngi leen koy wax yéen ñëpp, ak yéen nag am na fi ko xam ne tam jot naa mokkal. Kon kii nga xam ne tey moo fi wàcc lañ ñëw tey ngir sargal ko, ngir nag tax soññewaale ci fàttaliwaale daara tànneef, nga xam ne projet la boo xam ne ñu ngi ko naaloon ci Touba ci kanam, jaar ko ci commission scientifique ci ndigalul sëñ Muntaxa ak sëñ Habibu. Wax dëgg Yàlla am na réussite bu baax a baax, ndax fi mu ne ñoo ngi ci ñeenteelu daara boo xam ne léegi mu pare. Bii mooy bis njëkk, ñaareel bi ma nga nekk xayra guy sew, bu ci nekk rek doo nga yàggee sori bu baax a baax a baax. Di wax daal ne xëy na rek Touba ci kanam moom liggéeyam fépp lay laal, waaye nag bii moo ko gën a yitteel, ndax moo ko gën a yitteel sëñ bi, ndax gis nañu ne jàngukaay xaw naa manqué ci dëkk bi lool, ba tax ñu jël pas-pasu fexe ba sunu kéemtalaay kàttan ànd ko mbokki taalibe yi def fi ay jàngukaay yu bëree bëree bëri, bu doyut it mu doon yoo xam ne ñu bëri danañ ci mën a jàng. Kon daal ñoo ngi sant bu baax nag waa commission scientifique et culturelle ci njiitu sëñ Saliou Jaxate, sëñ Mourtala Ndiogu, sëñ Abdou Khadir Mbacke Madda mi jiite sous commission bi. Waaye di beral cant bu baax a baax nag sëñ Fallou Niang mi nga xam ne moo dëkk fii ci Guédé te ñu sanc fii ci ab jumaam daara jëkk ji boobu ba léegi mooy muraaxib bi moo koy taxaw. Kon lu am ci réussite rek moo ci ëpp solo, moo ñu ko àndal. Waaye di sant ñi jàng, ñi ci jàngale, muy ñaari góor ak ñaari jigéen. Daara ju nekk nag am na 100 nit, muy 40, 50 góor ak 50 jigéen. Naka noonu tam ñu fexe ba jigéen ñi, jigéen ñi leen jàngal, góor ñi góor leen jàngal. Lépp nag rek ngir fas yéene daal dëkk bi dem ba gën a nos ci wàllum njàng. Di sant bu baax a baax sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne lii lépp moo ñu ko jàpp ndalal ba ñu mën ko def. Di sant bu baax a baax sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu kilifa, moom daara yi, moom Touba ci kanam. Sant mbooleem commission Touba ci kanam yëpp nag, waaye da beral cant commission communication bi nga xam ne moom liggéeyam dafa spécial ci liggéey bi, ndax bokk na ci suñuy pas bëgg-bëgg, suñu pas-pas mooy laaj luñ mën def ko fu ñu xam. Ñoom nag ñooy tax nit ñi mën a xam ne kat fii lañ ko def. Kon ñoom tam macha Allah seen liggéey mat na sëkk. Naka noonu yeneen commission yëpp nag. Di wax ne daal lii ab tàmbali la, fas yéene daal képp koo xam ne daara ju wàcc, ndax xale bu wàcc ñëw sargal la, sargal say waajur, sant la, sant say waajur, di xam ne lii ku ko def ku ne sëñ bi nga ko defal. Kon xale bi wàcc tey ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ba balaa at mu mokkal, ñi fi nekk ñëpp it wàcc bu mokkal incha Allah, ba ñëpp boo ëllëgee ñu nekk taalibe sëñ Tuubaa yoo xam ne dañuy mel na mu bëggoon, mooy jàng alxuraan bu dégg ko di ko jëfe ba mën ci am ngërëmu Yàlla tabaraka wa taala. Kon daal ci ab tënk rek, loolu rek mbégte la mu rëy rëy mu ñuy firndeelaat ci suñu tur, suñu tur Touba ci kanam gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.